Ci jàll léegi nii ak seeni xët, ngeen mën a xam lan ngeen di lire tey jii ci mercredi bi tombé ak 9 décembre 2015. L'Observateur la ñu koy njëkkee, dellu si waat na ci ñaawteef yi nga xamante ni ñoo am bërki démb ca cimetière yu Pikine. Enquête baa ngi wéy, am nay nit yoo xamante ni teg nañu leen loxo, ñu bëree ngi wax, wax yaa ngi wulee ñaay.
Wax yaa ngi wulee ñaay, Pape Cheikh, ni nga ko waxee, ubbi nañ ci ab l'enquête te mi ngi wéy, teg nañ loxo ki nga xamante ni moom moo di fossoyeur bi. Waxtaan nag ñi nga xamante ne ñooy amal l'enquête bi. Li mu xamle nag moom moo di moom ne du ci dara, joxañ nag baaraamu tuuma keneen koo xamante ne moom ñas la wax daal ne noonu la tudd. Lu mu ci xamle nag moo di ne moom koor yooyu lee tegaat na leen seen place. Enquête bi nag mi ngi wéy, Pape Cheikh, ci njombe boobu nga xamante ne xew na ca sëkk yu Pikine.
Ba tey rek ci L'Observateur bu tey bi, Idrissa Seck moo ngi ci, am nay kàddu yoo xamante ni fësal na ko, ñoo ngi koy gis ci peggu xët bi. Idrissa Seck tend ses maires: arrêtez vos querelles. Feetu 31 décembre ak ni mu daan amee ca boori place de l'Indépendance ak regroupement yooyu lay dégg naa tere nañu ko. Loolee ñu ngi koy gis tamit ci L'Observateur bu tey bi. Mu ngi jëm ci xeex gi ñuy xeex terrorisme, ci ay kàddu ak ci li ñuy liir ci L'Observateur bu tey bi. Abdoulaye Daouda Diallo moo ko tere, donc du am rassemblement, du am pétard.
Pape Cheikh, du am rassemblement wala du am pétard, du sax noone, waaye dinañ ko wàññi bu baax a baax. Pétard yi itam du xeetu pétard yëpp la ñuy autorisé ñu di ko taal ci fetu 31 décembre yi. Loolee nag doon ay matuwaay yoo xamante ne nguur gi da koo jël ngir rek fagu ci lépp loo xamante ne dafa soxal wàllu terrorisme.
Ba tey ci ñaawteef boobu nga xam ne ni moo amoon ca cimetière yu Pikine yooyu le, bu weesoo L'Observateur, loolee itam ñoo ngi koy liir ci xëtu yéenekaay bi di L'As. Profanation de tombe au cimetière de Pikine, les détails du scandale.
Les détails du scandale, ndax Pape Cheikh am na ñu ci teg loxo ba ñu jot leen déglu. Ku ci nekk nag yaa ngi dellu si ci mbir mi ni mu demee. Ñu ne nag l'enquête bi ci biir ñi nga xamante ni teg nañ leen loxo daal, ñu ngi ciy tudd ay nit yoo xamante ne l'enquête bi dinañ ko wéyal yegg si ba ci ñoom, xool daal ana war lan moo tax ñu waral ñaawteef googule ci biir sëkk yu Pikine.
Ndakaaru ak kaaraangeem, ñu ngi koy wax léegi nii ak dogal bi jógee ci ministre de l'Intérieur. Enquête xëy na tey ak loolee ba ci yéenekaay yu bëri d'ailleurs, loolu la ñu xëyee tey ci seeni xët. Dakar en toge de fer, xam naa ni loolee mu ngi jëm ci nii ñu armée Dakar.
Ni ñu armée Dakar, Pape Cheikh, exactement, ndax ci nataalu yéenekaay bi di L'Enquête yaa ngi fa gis ay takk der yu taxaw armé wu. Ñu ne nag nguur gi dafa jël yépp daanaka ci wàllu matuwaay ngir rek fetu fin d'année yi dara bañ cee laxasu, rawatina wàllu terrorisme bi nga xamante ne mi ngi def njombe daanaka ci réew yu bëri ci Afrique waaye itam ci àdduna bi. Nguur gi jël ci nag ay matuwaay, bokk na ci yooyu les matuwaay wàllu pétard yi ñu wax sànq. Daanaka du pétard yépp la ñuy nangu daal di ko taal ak yeneen i manifestation yoo xamante ne dàq nañ ne mën nañu ko bañ a autoriser.
Loolee bouclier contre l'insécurité la ko Sud Quotidien tuddee.
Contre l'insécurité, ñàkkum kaaraange, loolee la Abdoulaye Daouda Diallo xamle ne ci loolee la ñu ne jamono ji moom jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi ne matuwaay yu bëri daal jël nañ ko ngir fexe ba bu ñu yegsee ci fetu fin d'année yi, Noël ak fin d'année, benn jafe-jafe du am ci wàllu kaaraange.
Tooyali pétard, muy pétard mouillé, les pétards mouillés de Abdoulaye Daouda Diallo, ñoo ngi koy liir ci xëtu yéenekaay bi di Le Quotidien. Psychose la ko tuddee, jëm ci wàllu terrorisme.
Waaw, dafa mel ne terrorisme fi mu toll nii, Pape Cheikh, li yéenekaay bu wax mooy dafa dem ba ëpp ñëpp doole. Loole tax nag lu waay di def jamono ji da ko ci sóor bu baax a baax. Fin d'année xam nañu Dakar nu muy mel, mbooloo mu takku mi nga xamante ne dañu koy préparer ak yëpp balaa nag lenn di ci xew rek. Mu ne nguur gi moom jël na ci ay matuwaayam, pétard mouillé, maanaam ay pétard yoo xamante ne kenn du ko dégg fenn.
Même son de cloche ci xëtu yéenekaay bi di Populaire. Loolee itam la xëyee: le terrorisme compromet les fêtes de fin d'année.
Compromet les fêtes de fin d'année, ndax Dakar da daan xumb lool, bëri ay événement, bëri ay manifestation, waaye ren boo moyul lu bëri du ci am. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi moom moo ko xamle démb ca pencum ndawi réew ma.
Feetu fin d'année, ñun ñu ngi ko tuddee Ribidion. Ba daaw ba tey mairie bu Dakar jël def ko concept di organiser ay fête. Ab laaja sampu ndax Ribidion boobule dañu koy tere. Loolu ñu ngi koy liir ci xëtu yéenekaay bi di Grand Place ak nataalu maire bu Dakar di Khalifa Sall.
Khalifa Sall, maire bu Dakar, comme ni nga ko waxee, chaque année ñu doon ko organiser ci fin d'année bi, waaye ren laaj bi samp moo di ndax boobule xew-xew dina am. Bu ñu xoolee li nga xamante ne moom la Abdoulaye Daouda Diallo wax démb ci Assemblée nationale, lu ci mënti am moom nee na manifestation bu nar a am, faaw ñu autoriser ko. Bu ñu ko autorisé wul, du am. Rébellion boobule nag du ñàkk daal fileeg ci kanam ñu am ci ay xibaar yu leer.
Ab defkatu ñaawteef la ñuy fekk ci xëtu yéenekaay bi di Libération, paaka ak deret. Kookee ab defkatu ñaawteef la woon ba ñu tuddee ko le sadique de Mbacké. Ñu ngi ñuy xamal ni jàpp nañu ko.
Teg nañ ko loxo. Libération moo xëy ci mbir minimel waa ji nga xamante ne moom dañoo jàpp ne daal def ko du ñaawteef bu mag la. Libération xëy ci ay mbiram, indi itam ay leeral ci naka la ñuy def ba teg ko loxo waa joojule.
Mu ngoog, yu bon sax la daan def. Loolu mu ngi ci Libération bu tey bi. Xam naa mënuñu cee sori parce que ay nopp gar mi ngeen yor, yéen ñi xëy ci fajar gi àndandoo ak ñun. Zoom xëy na tey ak ki nga xamee ni moo di Marine Le Pen. Bu ngeen ko xamulee, ab jigéen la bu nekk ca France ci wàllu politique. Seen élection yi mujj yi, moom moo ca jiitu. Moom nag ñaare dañu koy tuumaal ni buggul ku wàll si jëm France.
Bugg loolu loolee loolu ñu bëri jàpp ci ki nga xamante ni moom moo di Marine Le Pen depuis bi nga xamante ne parti am boobu di Front National jël daanaka raw gàddu gi ci élection régionale yi nga xamante ne moom moo doon am ca France. Nag léegi ku nekk yaa ngi jàngat boobule montée en puissance boo xamante ne parti am boobu mu ngi koy amal. Jàngat moom Marine Le Pen bu yegsee ca Élysée, jafe-jafe yi nga xamante ne mën na ci tukkee ci ñi nga xamante ne ay émigré la ñu nekk foofu, waaye itam France par rapport ak coopération bu mu am ak yeneen pays d'Afrique.
Voilà, loolee bokk na ci li jaaxal nit ñi fan yëpp ba ñoo ngi koy waxtaanee. Dañuy jeexal ak tàggat yaram ak yéenekaay bi nga xam ne ci lay yëngu, muy Stade. Xëy na ak Coupe d'Afrique bu U23 yi, Sénégal Nigéria à 15 heures, les Olympiques à 90 minutes de Rio.
À 90 minutes de Rio, Pape Cheikh, ndax match boobule faw mu jeex rek. Gaynde yi buñ ci amee ndam, mun nañu njort ne dinañu bokk ci Jeux olympiques yu Rio 2016. Doon nag match boo xamante ne dafa soxal demi-finale yu CAN U23. Deuxième heure itam beneen match diggante Afrique du Sud ak Algérie lay doon.
Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm Fatima Ba Jaxate. Mu nekkoon yéenekaay yeeg seeni xët. Bàyyi la nga daw ndekki tuuti, bu ko defee bu 8 heures jotee nga dellu si ci plateau bi.